Xar bi tey boo ko xoolee da ngay gis ni fort na trop ci wàllu doole. En plus tamit buñ la nee Saalum Saalum Roi Bachir rek, sa xel day dem ci taar, te moom da koy def ba mu doy. Boo xoolee kap bi, fono bi, yor esthétique bu doy waar, yor doole bu doy waar, yor tam LCS bu doy waar. Moo tax bu ñëwee fii fekk fi doomu Tafa Arafat yi nga xamante ni liggéey nañ ci ñoom auteur ba pare rek, liggéey bi day gën a avancé daal. Parce que li ñu ko sant mooy macération saxoon na fi, na maintien macération yi, fësal doole bi, fësal taar bi ci xar yi, te loolu je pense que ni war na ko mën a def daal. Ñoo ngi fii taxaw ci bergerie Soxna Oumou Touba bu président Dame. Ñu fekk fii ay sujet, fekk nañ fii benn mâle adulte, ñaari femelle adulte ak benn femelle espoir ak ay mbote. Mâle bi nii mu ngi wuyoo ci turu Idole, moom doomu Roi Bachir la. Roi Bachir, je pense que kenn dootu ko présenté ci wàllu élevage, parce que moom Roi Bachir doomu Saalum Saalum la, Saalum Saalum doomu Mosur la, Mosur doomu Algor la. Bu ñëwee ci wàllu yaayam, moom mu ngi jóge woon ci benn éleveur bu ñuy wax Mambay, nekkoon Kaas ba, nekkoon benn femelle bu doy waar. Moom lañ tegoon ci Roi Bachir, mu jur ki nga xamante ni moom mooy Idole. Buñ jógee nag ci ki nga xam ne mooy Idole, ñëwaat nañ fii fekkaat fii beneen femelle adulte la, moom fixé daam la, ndax yaayam doomu daam la, mais moom tamit en même temps doomu daam la, ndax yaayam dañ ko tegaat ci daam fixé, moom mu juddu si ak seexam. Seexam moom mu ngi kër ga, moom lañ fi exposé. Moo ànd ak mbote bi, mu ngi ko am ak Tafa Arafat, moo nekkoon maal bi fi nekkoon di liggéey, génnoon ci foire seb bi, jëloon deuxième ci ginnaaw ki nga xamante ne moom mooy Jackpot. Bu ñu ñëwee tam ci femelle bi, moom sëtu magistrat la, ndaxte benn doom magistrat lañ jël teg ko ci benn doomu Masala bu Papi Dieye, femelle bi daal ciy juddu. Femelle espoir bi ngeen seen kii tamit doomu Tafa Arafat la moom tamit. Waaw, moom ànd na ak doomam, mu nekk mbote bu toll ci ay 2 mois. Voilà, loolu la ñu exposé fii ci quatrième édition Ramadan des éleveurs, di wéyal liggéey bi daal, parce que bañ liggéeyee ci Tafa Arafat benn xeetu base bi ba pare, ñu obligé dugal Roi Bachir bi, xam nga dolli taar bi ci xar yi, liggéey ay xar yu nga xamante ni monde élevage nañ leen soxla, ay xar yu maaseek élevage bi daal fi càmm gi toll instant.
Xar bi de mooy Légal. Légal di doom magistrat, di sëtu Biram Njéeme, di sëtu Boy Séeréer. Boo xoolee Légal bii moo jur bii ci doomam la, moo jur kii tamit doomam la. Boo xoolee moom dañ ko andi waale ay doomam. Produit fini nag lay def moom, xar bu mu tëb mën na la yokk ci lu bëri, parce que ma li ko dajale lépp rek moom instant yi si la ñuy liggéey ci sàmm, muy wet ak doole ak njoolaay.
Añel bi moom doomu as joxaane la, mu kii di doomu Kaslimbière. Kaslimbière koo xam moom mooy borom transfert bu rëy bi. Moom lañ fi jaayee, moom lañ fi njëkk a jaayee maal bu cher Géejawaay. Waaw, te ba muy dem man la mujjee may tëb, mu jural ma lii, macha Allah, te ma am si satisfaction trop. Ren ay tëng rek laa indi boole kook ñaari femelle. Bon, am na daa am leen li nga xam ne lu ma bëggoon wane tey mooy tey dama sama, puisque yor naa, bon, yor na, am naa yeneen yi nga xam ne yor naa ko, mi ngi kër ga, war naa ko war a mën a indi, mais damaa ñëw tey pour wane samay tëng quoi. Dama def benn cocktail boo xam ne di leen xaar si loolu. Cocktail laa indi pour ñëw indi ko tey exposé ko fii quoi.
Ñu bëri dañu fi ñëw di laajte doomu Tafa Arafat, fii que ni joxe nañ ko, te andi nañ fi ay quelques sujets yu nga xam ne ay doomam lañ. Kon forcément gis nañ suñu bopp bu baax a baax.
Xar da ngay jël long terme la, da ngay xam ne xar bi am na lii, su ma ko yokkalee lii dinaa mën a gagner compétition yii. Te da am na xar yoo xam ne dañoo judd pour doon ay compétition. Xar yi doon gagner ba tey seen sët ñooy gagner, yow xam nga ci dara. Loolu tamit na ci gars yi bàyyi xel, dañu xam ni sàmm gi daal foog nga xaar, kii day jekku ren, kii jekku déwén.
Gars yi indi nañ seen xar yu rafet rafet, macha Allah. Wax dëgg fa ne Yàlla, organisation bi cette année moom rien à dire quoi.